Du ñàkk papa ji wala yaay ji. Alors gouvernement bi également ci projet bi ba léegi moom, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom nee na bu weesoo loolu dinañu teg ab benn projet boo xamante ni ci wàllu finance, maanaam xaalis boo xamante ni dañ lay accompagner, muy DER, muy yeneen couleur yi nga kuréel yi nga xamante ni ñoo fi nekk di dimbali ndaw ñi. Voilà, moom ba léegi nag ma ngay wax moom Aminata, moom Maïmouna Bousso, dina am couverture sanitaire, maanaam du weesoo, du bokk ak 10 millions ñu lay jox, dinañ la am couverture sanitaire universelle, maanaam mooy maladie universelle beeg yooyu. Maladie, couverture, voilà, couverture maladie universelle bi nga xamante ne amoon na fi, chaque 3 mois ñu jox la, dinañ ko dekkilaat pour ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo amoon ci mbir mi. Wax naa sànq ni ay DER ak yooyu yëpp dinañ accompagner jeunes yi. Léegi sama question mooy: est-ce que bon yomb na lijjanti bu dee kër gu nekk ka fa ñàkk bakkanam ci fee yi fi nekkoon yëpp, de part et d'autre, ah, parce que duñu wax du ñu xalaatee ni ci benn côté bi lay waxee, mais ñaari côté yëpp, parce que am na gendarme ou policier boo xam ñaatoon na fi braam, kooku tamit xam naa dina bokk ci ndimbal bi certainement. Ndax nga gisee mesures yooyu, nee na transparence dina ci am, ex détenu yi?
Li wér te wóor, ministre chargé de la ngalax de Patte d'Oie Maïmouna Dièye.
Luy loolu?
Ngalaxu Patte d'Oie da ngeen ko fàtte.
Mais ministère de la famille la.
Waaw, dama ne ngalaxu Patte d'Oie nañ ko ci boole.
Patte d'Oie, ngalaxu Patte d'Oie, ban rapport la?
Amoon na coow yu ci amoon. Ma ne Maïmouna Dièye, ministre chargé ngalax de la Patte d'Oie, moom laay waxal. Dama ne ngalaxu Patte d'Oie am na lu ci amoon bu ñu ko fàtte waale. Maïmouna moo fi audio mi moom fi ba fi witoon barki démb mu ñaan ay 35 000 ak ay indi na liste. Maa ngi nuy saa Touba sa booy bi. Ay indi na liste ak encaissé nañ. Moom lañ jëlaat koppar yi ne ko demal séddale. Dénk bukki seel yi ay seel. Dénk nañ bukki ay seel. Waaye Ouzin, li ma la mën a waxal, te dama koy wax ma assumé ko. Bépp famille buñ ci jox 10 millions, boo ko lekkee lekk nga alalu sàcc.
Abdou Nguer, bakkan kenn mënu ko remplacer, d'accord.
War naa mën naa ñëw.
Ñëw.
Dama ne.
Pourquoi quoi en fait?
Enveloppe yooyu may mun a jëy gàddu, képp kuñ ko jox nga jël ko, jël nga alalu sàcc. Boo ko lekkee lekk nga alalu sàcc. Te bu fi nguur gu jigéen nañ la porter plainte nga delloo suñu alal. Bakkan ku ko rey yaa koy indemniser. Bu dee ñoom ñoo rey booy yi, bu nu jël ci alalu réew mi di ko jox famille booy yi, nañ jël seen alal ñoom.
Bu dee.
Waaw, bu fekkee ñoom ñoo rey booy yi, parce que sama xel ñaaw na de. Barthélémy Dias dañ ko amende barki démb yàggul, ne ko yow yaa rey Ndiaga Diouf, mu fay ñaata? 25 millions xaw ma.
Chèque.
Xam nga loolu la justice wax. Dañoo war a bàyyi justice atte li fi xew.
Ba pare quoi.
Ba pare bañ xam man maa def wala Ouzin def wala Sonko def. Ñi def, justice forcé leen ñu fay booy yi ndàmpaay. Ñun suñ alal moom dara waru cee manqué. Suñ keesu natt bi waruñu cee fay bor buñ lebut. Xaw ma dégg nga ma wala déggoo.
Dégg naa lu baax fi nga waxee.
Suñ la dénkee keesu natt bi, soo lebee alali jàmbur, bàyyi fi nattu jàmbur bi, demal wuti noo ko fayee, jël ci sa alal nga fay. Boo fayee ci natt bi sàcc nga. Ñi may di ñi ma dama ne, ñi seen doom dee ñu may déglu laay wax. Enveloppe yooyu ku ci encaissé te yoon waxu la kan moo rey sa doom, jaay nga sa bakkanu doom, lekk nga alalu sàcc te sàcc nga. Bu dee bëgg nañ indemniser, contre ma ko de, mais nañu yëkkati loi amnistie bi, Ouzin.
Ba pare quoi.
Ñu topp ñi rey boo yi, soxla nañ ko xam. Buñ leen toppee, traqué leen, yóbbu leen justice, justice àtte leen, ku nekk mu teg la amende. Amende boobu ñu jël ko dàmpe ko famille boo yi. Boobaa lew na leen ni mu njeexaat. Lii xam nga lan lay nurool? Genre tëj gémmiñ la, maanaam ñi xam ne ñàkk nañ seen bakkan, waa Pastef dañoo tëj, bëgg a tëj seen gémmiñ pour bu ñu waxati. Parce que ku ci nekk yaa ngi naan sama doom, sama doom, justice. Léegi boo jotee 10 million, xam nga doo wax justice. Façon genre guerre en kii la, nu mu tudd sax? Guerre moderne la. Corruption moderne moom la ñuy installé nii.
Mais Abdou.
Xaaral bu ma dagg fi mu lancé, ma ne dama ne corruption moderne la. Xam nga lu tax? Yow Ouzin, booy toog naan yàlla du ma ko jël sax ci yow. Tey bu kenn toog naan sama doom ñi ko faat nangam, ñu ñëw ne la ñaar 10 million ngi nii, di nga ko waxati? Dootoo ko waxati, da ngay bàyyi mu sedd. Te ñoom affaire yi mu sedd moo leen arrangé.
Ah, mais ñuy pare pour lever, pour pare pour yëkkati loi d'amnistie bi. Donc
Waaw, léegi loi d'amnistie bi noo koy yëkkatee pare di dàmp ay nit ñu nekk ñi nga xam ne ñuy figuré nañ ci plateforme, xaw ma ANSD, xaw ma police, xaw ma lan, ku ne 500 000. Loolu mooy lan? Léegi ñi nga war a indemniser yépp, da ngaa mën a waat ne wuyu raxu ci. Doo bàyyi ba yoon pare. Lu ñuy yàkkamti, lu ñuy daw bay daanu.
Ah, mais ANSD kuréel bu fiable la aussi.
ANSD dañ na ko wëral ñu.
Bu defee recensement am.
Xam nga ANSD lan lañ ko recensé woo? Dañ ne ko nañ ko na leen recensé
Des victimes.
Déedéet, waxuma victime, justice moo koy wax, du ANSD. Dañ ne ko recensé ñu tëjoon ci kaso yi. Kenn waxu koy victime de. ANSD nag am naa fay nit. Dañ ne leen ñu recensé ñi nga xam ne ñoom lañ tëjoon ci kaso yi.
Loolu des manifestations.
Te problème mu Sonko bi taxoon, ñooñu la ñuy recensé. ANSD kon nag moom léegi ay wëyu lañ ko wërloo. Moom dañ ko doon wërloo nit ñi, ñaata lañ, ñaata ñoo amul xëy, ñaata ñoo lekkul, ñaata ñoo naanu. Léegi bàyyi nañ fa ANSD ñukk, nee nañ ko yow liggéey bi ngay liggéey amatul solo, wëral ñu wëyu yi doon taal Sénégal, ñi doon xeex contre état du Sénégal, wëral ñu leen, ñu neexal leen.
Mais liggéey boobu bu ko Pastef porté woon, ces genre yi dañuy taxaw di wax.
Waxuma porté de.
Non, mais dama ne recensement boobu bu ko Pastef jëlul en charge.
Déedéet, déedéet.
Est-ce que xam nga ne 108 millions yi loolu indi woon problème bi? Parce que dafa am ñu Non, xam naa fi ngay waxee.
Ousseyn, yow da maa déggul de. Da ngay tay taylu kon.
Non, dama ne la maanaam recensement bi ala kulli haalin dañ ko soxla. Dañuy soxla te ñoom dañ ko soxla, état bu Sénégal dafa ko soxla.
État soxla wu ko de.
Léegi li tax neutralité moo tax mu jox ANSD.
État soxla wu ko.
Pourquoi soxlawu ko?
Xam nga lu tax? Da nga yëkkati loi d'amnistie bi. Boo yi jàpp yëpp, seen PV yaa ngi police ak gendarmerie ak tribunal. Tribunal continue enquête bi, moo gën a gaaw ci recense. Tribunal lay toog kacc kacc daan ne police diw, procureur lay toog daan ne gendarmerie diw, diw ak diw ak diw, indil ma leen. Ñu contacter leen, seen filiation yëpp a nga fa. Saa Touba bi nga invité woon fii, ñoom Diop Taïf, ñoom Azoura Fall, ñoom seen tur a nga fa, seen i numéro nga fa, seen adresse yëpp a nga fa. Fu nu ne ñu luqati ji leen indi. Xam nga ñenn ñi ñu ngi leen di bëgg a rawale ci bitim réew.
Ah bon?
Ah yow Pastef, yéen Pastef dóor nañ leen bu yàgg.
Waaw, mais ku ci am ay jafe-jafe santé.
Xaaral ma wax la, xaaral. Am na, gis nga affaire Espagne bii ñuy wax ak Qatar, ñi war a dem programme nañ leen ba pare. Ñeneen ñi dañuy dóor seen weccet rek, dóor seen i 20 000 ak seen i 400 casier judiciaire. Seen nit ñi, xam nga Ndeye Khady Ndiaye, gis naa ko ca tunnel aéroport ba muy dem, rëcc na. Ñu jël yeneen délinquants yi rëccal leen. Pare, gis nga ñii dañoo nar a rëccal seeni nit. Gis nga bu des ak Sonko ak Diomaye ñu ne pëccët bañu fi. Daw bàyyi ñu ci réew mi.
Léegi
Xaaral ma wax la, xaaral rek ma wax la. Dama ne la tribunal, police ak gendarmerie, ñoom xam nañ ñan ñoo doon def gaaf, xam nañ ñan ñoo doon def tooxi doona. Da ngay lever loi d'amnistie bi, nga teg ko nii, maanaam xaalis bi na xaar, voté nañ ko pare mais na xaar. Nga lever loi amnistie bi, tribunal continuer liggéeyam. Tribunal bu àttee ba jeexal tàkk daal dina la génneel, moom dina ne la numéro tel tel tel, dossier tel, diw tel deful dara, nga teg à côté. Diw tel tel deful dara, nga teg à côté. Ñun la meurtre sàngam fi mu amoon, diw ak diw ak diw la, nga teg à côté. Meurtre sàngam, diw ak diw la. Crime sàngam, diw ak diw la. Boo paree ñu ne la diw ak diw moom ka tribunal daan na leen nangami at, dinañ fay nangam. Nga contrainte leen ñu fay. Nga jël loolee ñu fay ci amende, dem nag def ko say enveloppe, xool ñañ rey seeni doom, nga ne leen ndàmpaay laa ngi nii, lii la leen yoon wax.
D'accord.
Nga xool ñi nga xam ne nag ñoom la tribunal jàppoon ci erreur, nga xool ñaata weer lañ fa def, nga calculer ko. Lu ne yoon Waaw, duñ bàyyi enquête bi dem.
Mais loolu enquête moo koy déterminer.
Léegi lu ci yoon ANSD, ANSD lu ci yoonam ba nga koy wërloo ay victimes, yabaate mënul romb loolu. Léegi nga jël sunu alalu réew, nga jël ko sàcc ko. Man damay étudier sàcc laa wax. Nga sàcc suñu alalu réew, def ko ci enveloppe 10 millions, 10 millions, 10 millions la dem di ci ger ay nit ngir ñu tëj seen gémmiñ, ndax seen doom dee na, xamuñ ci yan circonstance la seen doom dee. Nga bëgg ñu tëj seen gémmiñ parce que dootuñu waxati. Ku jël enveloppe gu 10 millions looy waxati? Dootoo wax. Façon tëjënu gémmiñ la. Ndey Xadi nii lañ tëjee woon gémmiñam, capitaine Touré nii lañ tëjee woon gémmiñam, ndax Ndey Xadi dañ ne bëreet, ñu xam ne moom salon ba tooxi doon am na fa, ñu cotiser ko 10 millions, gémmiñ gën a ràpp. Capitaine Touré 40 millions, gémmiñ gën a ràpp. Fu mu ñuy waxeeti?
D'accord.
Ku ñu logal. Olof nee na nga logg loggal.
D'accord.
Cousin bii système la boo xam ne dañ koo teg ngir ñaawteef yi bu amee wax ji jeex, kenn dootul tuddati sa doom sax di ko ŋaang, ndax jox nañ la nga téye. Waaye ma koy delluwaat, yéen famille yi deele, ku ci waa Pastef jox 10 million te justice waxu la kan moo rey sa doom, boo ko lekkee jaay nga sa bakkan doom, a néew sax nga jaay, jaay nga néew, néew bu dee nga jaay, lekk nga riba, lekk nga deret, lekk nga alali sàcc, te di nga ko delloo si de. Ni ngeen ko teel a xam.
Yow li nga wax ne famille duñu la mere. Du wutal sa bopp si ay noon ci famille yi nga yaakaar.
Yow man xoolal, ku ma mere ak ku ma bañ ak ku ma contre
Yow ku ñàkk di jooy doomam noppeegul nga tegal ko ci kàddu yi.
Man dama ko wax yoon bu gën a gaaw, mooy demal ci justice. Nga kalaama ji code pénal international, foo mën a dem. Yow sa doom da ngaa war a xam kan moo ko rey, mais waruñu laa jox 10 million rek nga lekk ko na moom kay ñii ñu baax lañ. Da ngaa jaay sa néewu doom. Nañ waxante dëgg, lii ku ko def de jaay nga néew, moom jaay néew laa ko mën a tudde de. Fekk sa doom dee nga jël néew bi dem jaay ko, dootoo ci waxati.
Kon Macky Sall ba muy wax ni ñi si loro dinañ leen indemniser, Macky Sall ba mu koy wax.
Waaw.
Bay lever cent et quelques millions yi bàyyi ko fi coow li. Macky Sall ba mu koy wax, xanaa yéen foo leen nekkoon?
Macky Sall ba mu koy wax dañ koo ñaawlu. Ñun loi d'amnistie bi la njëkk a ñaawlu.
Ba Aïssata Tall taxawee assemblée naan dinañ indemniser, dinañ.
Voilà, da ko
dama ko àll bu néewu man. Waaye ñoom dañ koo wax, ñii dañ koo jëfe. Ñii dañoo waxi Macky Sall, ñoom waratuñ ko jëfe. Décision Macky Sall waratuñ ko jëfe, dara waruñ koo jëfe. Xam nga lu tax waa Pastef waruñu dàmp kenn? Ñoom seen der lañ takkal. Dañ ne li fi faatu mois de mars yëpp Sonko la. Léegi Sonko, pour wane ne du moom, dafa war a bàyyi yoon def liggéeyam ba sës, dindi loi d'amnistie bi, yoon def liggéeyam ba ne ko yow Sonko defoo dara. Bu ko defee nag Sonko bu boobaa mën na topp ñi def, contrainte leen ñu fay alal, mu dàmpe ko, xam leen ne man defuma dara. Waaye nag risque la, ragal du ko def. Ndax man xaral mën nañu dindi loi d'amnistie bi, justice ne ko nuus, ne ko lépp yow a.
Ah mais nee na bu waree wuyu dina wuyu, wax na ko assemblée nationale.
Boobaa fu mu jëm?
Moom dawul pour wuyu ji.
Léegi nag comme moom nee na dinañ ko dindi, mais lu ñuy yàkkamti, lan la ñuy yàkkamti bay séddale xeetu tëjub gémmiñ la.
Waaw, mais li annonce rek, waxaguñu date ban date lay commencé joxe nangam.
Gis nga bu ci sénégalais yi jugul taxaw ne temm, ñi ñàkk seen doom yi taxaw temm, ñoom ñoo war a combat bi may porté, ñoom ñi ñàkk seen bakkan, seen doom yi ñoo ko war a porté. Mooy li may xaar ci ñoom. Kuñ ci ne enveloppe 10 millions, nga ne leen du ma ko jël, sama doom laa soxla, kan moo ko rey? Képp ku ko ci jël nag te xamoo kan moo rey sa doom, jaay nga néew, alali néew nga lekk, da ngaa jaay néew.
Mais da nga xam ban situation lañ ko fekk.
Sama yoon situation.
Parce que am na ñoo xam seen i doom, seen benn, am na nga xam benn doom kese la am.
Waaw.
Yàlla sëy na lu yàgg amul doom, Yàlla may ko benn doom bu góor.
Waaw, ñu faat. Kon kooku war na xam kan moo faat doomam balaa moo tooñ.
Ah mais loolu kenn bañu ko, Abdou.
Lu tax muy jël 10 millions yi nag te xamagu ko?
Léegi même bu jëlee film yoon, lan lay changer si enquête?
Da koy changer, bañ changer enquête ba koy soppeeku na moom.
Si naka?
Sàbbi na géej.
Mën nañ ko jox 10 millions ba pare ñëw jox ko.
Enquête Buñ ko xasee encaissé, tàbbi na géej, c'est fini, c'est Te xam nga lu tax mu nekk alali sàcc?
ba pare justice ñëw jox ko dëgg. Kon da nga jàpp ne ñoom bu ñu xasee ba
Mais man sama alal lañ jël, sa alal yow da ngaa rey. Rayoo reyu ma, ñu tibb ci suñu alal jox leen ko, loo ko alal sàcc la. Ka ray kay la ñu war a jël alalam. Ouzin, yow Ouzin, li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Yow leer na leen rayoo kenn, man leer na ma reyuma kenn, mais alal jii ñu jël bokkoo ci, wala yow doo sénégalais, ci sa alal la. Impôt yi ñuy dagg ci sa salaire, impôt yi ñuy dagg ci sa tàngal, sa doom ji sax boo ko joxe xaalis, impôt yi ñuy comp ci dërëmam bu ndaw boobu, mais ci lañ tibb di ko jox ay nit, te ñun rayoo reylu ma. Ouzin, dëgg dafa neexul.
Waaw, mais ñaari mbir yu wuute la. Benn wax yoon def liggéeyam, c'est benn côté la. Beneen côté bi, dimbali nit ki xëy na mu defaru, donte da bakkan kenn mënu ko delloo. Est-ce que mënu ko gisee ci aspect boobu?
Xam nga ban aspect la, nan la ko waroon demee? Kon ñoom Pastef nañ dajale seeni cotisation ci seen alal, dem jox ko booy, dem jox ko famille booba, sama yoon newu ci de. Mais ci alalu réew mii ñu bëgg tibb ak couverture maladie universelle lu réew mi ak carte égalité de chance réew mi, nga koy jox ñoo xam ne yow xamagoo kan moom faat seen doom, xamagoo lu xew. C'est-à-dire que dama ne la ger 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 la, dañ leen di ger pour ñu bañ a waxati, pour mbir mi doxe fa tàbbi géej. Te lu dangereux la nag lañ def, Ouzin. Bàyyi boo nag maag yow ñu dem forma ji gang, mën nañoo jot ci réew mi de.
D'accord, maa ngi
Xam nga lu tax wax la ko? Réew mi léegi ku ci bëgg a jot da ngay dem former say gang, dem Sierra Leone, dem Guinée Bissau, dem recruter ci ay nit, taal dëkk bi, négocier jot ci dëkk bi, génn ci budget réew mi, neexal leen. Te lii moo xew. Léegi nag Sénégalais yi nañ toog di seetaan rek. Waaye de li ma leen di wax rek, famille yi laay wax de. Ku ci jël ci enveloppe bi daal, ku ci jël, lekk nga alali néew, tayle nga bakkan néew, lekk nga riba, lekk nga alali sàcc. Li may wax nag, ku mu naqari nga porté ma plainte, ñu dem ci yoon.
D'accord.
Au contraire moom di nga ñu fay sunu xaalis. Ku ci lekk te yoon waxul kan moo rey sa doom, di nga ñu delloo sunu alal. Sunu alal lañ la jox te ñun reyuñu kenn, taaluñu alali kenn. Kon sunu alal waruñu koo jël di ko fayal ñoo xam ne ñoom ñoo rey ay nit, ñu leen di fayal sunu paar. Ñun xanaa ñun kan ñun Yàlla nañu Yàlla yërëm.
Mais Abdou Nguer, sénégalais yi ak état bu Sénégal bu ñu demee ba reconnaître ni maanaam Non mais xaaral, mais dama ne bu ñu demee ba jàpp ni li fi jot a am yëpp ay erreur yu mënoon ñàkk la, ba ay nit loru si.
État reconnaître de. Passif la. Waaw.
Ñu ni ah, nit yooyu de war nañ leen dimbali en attendant yoon di def liggéeyam.
Déedéet.
Maanaam je parle humainement en fait, maanaam waxu nit laa lay wax man.
Yoon avant muy contraindre Barthélémy Dias pour mu fay, dem na ba dossier bi, acte bi définitif, d'accord. Ñu ne ko fayal. Lu ñu yàkkamti? Ki rey doomam fii ak 5 ans moom mën na xaar ba xam na xam rek ki rey doomam mooy kan. Mais xamuñu ko rey xale yi. Léegi yow ñun su man xam Ouzin, li ma naqari mooy suñu xaalis bii ñu bëgg a tibb di leen ko jox te ñun xamuñ kan moo, ñun reyuñu. Nañ waxante dëgg, yow seen teraanga bi, ah, bu amoon ku fi def gaaf, yow defoo, Ñu jël sa salaire, tibb ci sa salaire, tibb salaire u keneen, dem fayal ko ki def gaaf gi, dalay naqari. Dalay naqari trop parce que da nga ne man defuma ko, xawma ko ko def. C'est-à-dire que ñu toog, directeur ordinateur am réer, muy jar ay millions, ñu ne déedéet, yéen ñi ci kër gi yépp dañuy tibb ci seen salaire pour fay. Man de ku ko def ñu digaale ko. Noonu rek la mel nag. Am na doomu sénégalais yi ñu rey. Sénégalais yi war a xam ñan ñoo leen rey. Pastef am obligation que dindi loi d'amnistie bi, ñu xam ñan ñoo leen rey. Pastef defu ko de, dane ko fa ñukk. Njëkk naa génne 108 millions jox leen àll ne seen ndaw. Ña nga tibbati nag, léegi yokk nañ loxo ba nag. 10 millions 10 millions lañ ko def. Booleeg di recruter, di dugal ci biir état bi. Sénégalais yi ne pat. Waaye bii moom yaakaar naa ne du jàll. Ndax famille victime yépp dinaa sama vidéo bi nañ ci jot. Ku ci ñàkk sa doom, nañ fexe ba yóbbul ma la vidéo bi. Alal jooju waa Pastef gàddu indi la daal, boo ko lekkee lekk nga alali sàcc.
Yow noonu daal nga ko
Te noonoo am nag, te boo ma indilee kaamil sax ma waat ko ci Alxuraanul karim, ku ci lekk lekk nga alali sàcc. Ndax alali ku rey nit yow yaay fay. Même ci l'islam, képp ku rey nit, suñ la àttee ba nga war a fay diya, yow yaa koy fay. Duñ di tibb ci keesu jullit ñi di la ko fayal. Munta ne. Dama ne mbir ñi nañ wax. Yéen laay waxal de. Képp ku ci lekk lekk nga alal sàcc. Baalu ma la sama wàll. Te sama wàll boo ko lekkee, Yàlla bu sa doom tàlli.
D'accord. Mais ñi ci lorale, jàpp nga war nga nangu ne ay victimes lañu.
Yoon moo war a wax kan moo ci loro, nan la loroo, lan moo tax mu loro. Parce que am na ku ma ci xam koo xam ne ci biir Auchan Kër Massar ba lañ ko reyee. Te hémorragie interne la am. Lan la doon def ci biir? Ndax dëkkul ci Auchan ba liggéeyewu fa. Kon da doon sàcc.
Mais de raison de ñu koy dóor bala.
Waaw, d'accord, waaye dama lay wax rek. Dëkkoo fa, liggéeyoo ci Auchan ba, toj nañ Auchan ba, dugg nga ca biir, da nga doon sàcc. Loolu moom maa loolu moom bu fi sax bu ñu fi nekk laam-laamee.
Ah, mais rafet.
Léegi nag da nga doon sàcc.
Amul lu ci Rafet, ah.
Waxaara da nga doon sàcc. Ñàkk nga fa sa bakkan. Ñu pare jël sunu alalu réew 10 million. Neexal sax njaboot. Kon de comme ñëpp dem leen sàcc ji.
Mais parce que du raison ñu koy rey.
Dama ne yow fii ñaata sàcc fi dee te kenn dàmpul seen njaboot? Loolu rek doy na. Ñaata sàcc lañ fi rey te état bi tibbul ci gafak ak état bi dem dàmp seen njaboot?
Mais lors des événements 2021 2024.
Sàcc sàcc la rek. Sàcc xam nga sàccu màggal Sàccu màggal ak sàcc tabaski ak sàcc bu 31 décembre yam, sàcc sàcc la.
Mais événement contexte bi la ñu nekk di wax.
Ouzin, nañ bàyyi réew mi ñuy foy te ku war a wax na wax. Man nag ñi war a encaisser xaalis bi laay waxal. Ku mën a ñàkk sa doom pare lekk riba, sa doom continuer banku tàlliwut, yaa xam. Waaye ku ci lekk dig ñu fay de. Ku ci lekk dig ñu fay, ndax dinañ leen porter plainte yéen ak ñi leen ko jox yépp, ngeen dellu suñu xaalis. Bay boo kuñ ci jox enveloppe bi, bay boo wut compte boo ko épargner, ndax dina dellu si moom. Ci kattanu Yàlla, xam naa ñii moom duñ fi toog éternellement. Dinañ fi jóg. 108 millions yi marqué nañ ko. Lii nit danañ ko marqué, bind ko denc. Wallaa la xasim, ku ci lekk dig ñu fay.
Mais Abdou, excitation bi ñu ci am ni lan la?
Parce que Dinaa ci mer kay.
ñu ngi si meree nii. Lu tax? Lan la?
Yow ay bakkan wadd, ñu war a xam ñu leen rey, ñu bëgg ko nës nësal di ger ay nit. Ah yow Ousseyn nag, yow day sa xel dal na de.
Loolu moo
Wala yow dañ la cee dig dara.
Non, man non, dafa am yoo xamante ne dafa yem sama kanam rek. Dafa am ñu ma ci gis rek, am ñu ma dem seen famille, am ñu ma dem seen kër yi, ma gis li ñuy dund. Bu ci mel ne Baye Cheikh yëmbal, sama dëkkandoo moom, xam nga ko woor ba ngoon ñu dóor la bal, sa yoon nekk si woor la ba ngoon nga téye nii sa mburu, ñu dóor la bal tël. Te lu ci xalaat lu ci garaaw sax mooy Marème Faye Sall sax dem na seeti njaboot ga. Ah, jóge fa Bougane dem, Sonko dem. Donc parce que sentir nañu au moins am na ay victimes yoo xamante ni seen yoon nekku ci te dal na leen ci. Donc compassion bi nit yi di am si ñoom, bon, loolu c'est tout à fait normal et logique. Bëggoon naa nga am yërmande nañ si ñooñu ah.
Am naa ci barki Serigne sa yërmande rek. Moo tax ma leen bu leen jël xaalis bi. Parce que dama xam ne tooke la. Am ñeewante ci ñoom ak ñeewante seen doom moo tax ma ne bu leen jël xaalis bi, tooke la. Yéen li leen war a collectif boobu dañoo war a takkoo, ñi ñàkk seeni doom yëpp dañoo war a def benn bloc. Imposé état bi Sénégal, Sonko ak Diomaye, ñu dindi loi d'amnistie bi, ñu xam kan moo rey seeni doom. Mais pas toog ñu leen di jox ay enveloppe yi 10 millions. Loolu jaay néew la. Ku xool ku ci lekk da ngaa jaay sa néew.
Mais bu dee ñàkk seen bakkan, ANSD lu mu wax, 79 ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Voilà.
2172 ñoo ci nekk ay détenus, maanaam ñoom la ñu jàppoon.
Waaw kay.
2172 la ñu jàppoon.
Waa léegi yow
79 personnes ñoo si ñàkk seen bakkan. Au lieu de 83 li gars yi doon annoncé.
Waa Pastef dañ doon kii rek. Dañ doon Waaw, ANSD loolu la wax.
Non, waa Pastef dama ne au lieu de ANSD en fait la moo
Léegi 79 yooyu nañ leen teg à côté, wëri ñan ñoo leen rey.
Recensé leen, teg leen à côté.
Waaw, nañ toog ñu xaar ñu wër ñan ñoo leen rey, ñu teg leen. 2000 2000.
Mais ak ku leen mënti rey tamit dañ leen indemniser.
Waa ka leen reyee koy indemniser.
Non, état bi Sénégal moo jël, bëgg a jël responsabilité génne xaalisam.
État rayut. Loo bëgg a wax, état ray?
Non, dama ne état moo endossé loolu.
Waru ko endossé parce que rayut. Ndax Auchan yi fay na leen? Ndax Total yi fay na leen? Fayu leen, parce que Total yi ak Auchan yi dañoo war a porter plainte, xam leen moo doon taal sunu alal yi. Ñooñu ñoo war a fay Auchan, war a fay Total. Dëgg la wala du dëgg? Kër Maître El Hadji Diouf ñoo ko war a fay. Ouzin, dama ne lii, ku ci lekk sa, dama koy maintenir samay propos de. Ku ci lekk, lekk nga riba te sa doom du tàlli. Ndax alali néew lañ la, alali ñépp bokk lañ leen jox. 79 personnes lañ. Nañ leen teg nee à côté, ñu xaar. 80 ñaata détenu lañ wax, ñaata?
Plus de 2000 et quelques.
2000 ñoo ne woon ci kaso bi. 2000 yooyu, bu ñu seggee dinañ xam ñan ñoo ci rey booy yi.
Ci 2000 lañ koy gisee.
Waaw, buñ ko seggee ci 2000 yi nañ ko gis.
Kon yow condamné nga leen ba pare ab.
Condamné wu ma de.
Ah mais condamné nga yow.
2000 yi nañ ci
Def nga leen ay coupable te dara xewagul. Ah mais ab loolu mënul nekk.
Xam nañ seen bopp.
Ay victime nga bëgg leen def ay coupable.
2000 yi daal nañ wër ñan ñoo ci rey booy yi rek. Dinañ ko
D'accord. Birame Khoudia ñëw na modifier ay waxam de. Nee na bi muy wax, waxu ko ci sens.
Birame Souleye Diop.